Ok, jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi fii tey ci Mauritanie ci bis bi nga xam ne ñu ngi koy wàccaayu Sarsara. Mu mel ni tey sëriñ bi woote woon tey fii, njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall teew fi, sëriñ Khalifa Fall moom sëriñ Amdi Fall Modou Mbend, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sama borom yàggal ko lool te wéral ko. Waaye ñu làngook sëriñ Modou Mbenda Badiane, waaye ñu ànd ak ñu si jëmm ji di wax ak yéen muy Baye Cheikh Ndaw, bokku ci ñi nga xam ne tey ñoom la fi sëriñ bi yabal muy xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Bis bi nag yitteel ko lool. Xam ngeen ne bi nga xamee ne mbokk yi dajaloo nañ fekk ko ba Touba, jébbal ko liggéey bi, xamal ko liggéey bi it, waaye waroon naa gën a mën a sax yaatoon nii. Waaye nag sëriñ bi waxtu wu nekk mi ngi ci ndigali sëriñ bi. Xam ngeen ne Touba googu ay ndigal rek lañ fa bàyyi, waaye sëriñ bi fonk gëm fonk liggéey bi ak fonk gëm fonk murid yi nekk fii moo tax tey mu yabale fi tey ngir ñu ñëw teewal ko fii. Waaye daal sant nañ tey, sëriñ baa ngi bëgg, sëriñ baa ngi ñaaral mboolem mbokk yëpp rek saa borom nangu liggéey bi. Waaye nag lépp luñ ci def rek si Sëriñ Tuubaa nangu ko ci siyaar si tey yi nga xam ne tey ñëw nañ tey ngir siyaar si ko fi, te Sëriñ Tuubaa ne woon képp ku ma fi siyaar si rek digge ca la nga xam ne moom la ci digge woon. Waaye Cheikh Ibra it nag xam ngeen ne Sëriñ Fallou bis bi ñu ngi ko duppe, waaye ku xam diggante Sëriñ Fallou ak Cheikh Ibra it nga xam ne waa kër Cheikh Ibra Fall dañoo ñëw jël si seen wàll rek. Ndax bis bi damay wax ne buñ ko waxutoon waa kër Cheikh Ibra Fall sax am nañ droit, waaye am nañ ci sañ-sañ boo xam ne war nañoo mën a ñëw teew. Ndax damay wax ne Cheikh Ibra Fall, Sëñ Fallou égal yoonu murit, ñoom ñooy yoonu murit. Kon yàlla na sa borom defal ñu ndimbal ak tawfeex. Xam naa si Sëñ Modou moom kaddu yi daal kaddu yi sant la, kaddu yoo xam ne mënut a ñàkk ngir tey kii nga jëmu ji nga xam ne tey moom la ñu àndal muy sëñ Khalifa Fall di doomi sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda. Loolu kawe na nag lool, waaye nag sëriñ bi yitte ju mu am ci liggéey bi moo tax tey mu yabal doomam, waaye yabale si sëñ Modou Mbenda mi ñu ànd ak ñoom. Ñu ngi ñaan sa borom defal ñu ndimbal ak tawfeex. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.